Jàngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew ci màggalu Porokhane édition 2016, comme ni ñu ko toppalee ci reportage yi nga xam ne ni jot naa jàll, noonu tam lañ koy fas yéene wéyale ak yéen. Comme ni ngeen ko xamee, baaxoo koo gis ci bépp xew-xew yoonu murit lu jëm ci wàllum bernde yi ak li nga xam ne moom moo di teral wàllu gan yi, aspect la ci nekk boo xam ne nii bu spécial waaye tam bu ci amaam solo. Moom moo tax tey ji ñu fas yéene leen a wëral ci mbooleem waañ yi nga xam ne nii fës na, waaye tam gën nañ cee seetlu ak liggéey ci màggalu Porokhane ji. Bokk na ci waañ bi nga xam ne moo nekkee fii ci kër Serigne Mountakha Kane, di kenn ci njabootu Serigne Mountakha, nekk bras droit am. Waaye itam ñu taxaw ak soxna si nga xam ne moom moo di soxna Awa Diop, di jëwriñ joo xam ne ju am Pastef la, ju ñu ràññee loolu liggéeyam ca Ndakaaru nga xam ne fa la nekk ci diwaan bu Pikine. Waaye itam ñu ràññee loolu murite goo xam ne ni nekk na ci moom ak farlu goo xam ne nekk na ci moom ci lu jëm ci wàllum liggéeyal soxna Jaara bu sama am Jaara la. Soxna Awa, yaa jiite waañ bi fii kër Serigne Mountakha Kane. Jamono yi liggéey bi tàng na, saxaar si metti na, naka ngeen ko dundee?
Waa di sant Yàlla bu baax, di julli ci Mouhamed, di sant Serigne Touba bu baax bi ñu juddoo nekk suñuy waajur di ay taalibe yu Serigne Touba. Ñu ciy sant bu baax ndax ci mayu Yàlla yi, may yi ci gën a rëy, may yooyu ci la bokk. Ndax juddu nekk say waajur fekk ñu jokk ci Serigne Touba di liggéey Serigne Touba ba ñëpp ràññee leen, loolu ci sant Yàlla la bokk. Ñu ngi ci sant borom bi. Ah, di sant nag Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne ci lañ jokkaloo ba mën a am ci bisu tey bii liñ ci am. Ndax nag lépp nag Serigne Bassirou, ndax ñun moom mooy suñu wéeruwaay te moo ñu bàddil ci Serigne Touba. Moom lañ ci yaakaar tey ak ëllëg, lu mu ci am loolu moom ci tey. Ah, di ñaanal nag jëwrinam Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg lu yàgg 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 ñoo jiite. Ndax kat fi mu nu jiite kat, ku ci jaar sa tànk sa xol dina sedd. Dara yoon rëyalu ko lu dul yoonu kër maamam jëm rek ci la nekk. Kon nag ñun ñu ngi fas yéene topp ci ay tànkam ci yoonu kër maamam wii, lu mu ko bëggee ñu defal ko ko, lu mu ci tere ñu bàyyi ko. Ñu ngi fii nag ci kër Mountakha Kane mi nga xam ne ah ginnaaw Yàlla kenn gënu ko koo bëgg moom. Ñu muy taalibeem di jëwrinam di bras droit am te liggéey sëñ Mountakha rek moo ko tax a jóg. Bëggul dara dara leneen ci àddina lu liggéey sëñ Mountakha rek ak lu ko bégal. Ñu nekk fii nag ci këram, jëlale na nag li ñu séq ak moom ci bokk ak àdduna, waaye ñun Sëriñ Basiiru mi ñu boole boole woon suñuy ndey, boole woon suñu baay, mooñ tax ñuy sonn, mooñ tax ñuy ñaq.
Naka ngeen di organiser waañ bi jamono yi?
Waaw, waañ bi nag ñi ngi fii, soxlawuñu lu dul rek gan ñi rek lekk. Amul xàjjaloo, kii fii la dal, kii fii la dëkk, kii fii la jóge. Lu nit rëy rëy bu ñëwee ñu jox ko mu lekk mu naan, foo mën a jóge boo ñëwee ñu jox la nga lekk nga naan. Façon togg boo yaakaar tamit nag jigéen war na ko mën a togg, ñu ngi koy taal. Bu ñu yekkee rek dañuy taalaat. Fekkee nga nii yekk nañ añ yi, mais añ yi paregul taalewaat nañ, te taaloon nañ lu mat 20 mbana, mais bu ñu yekkalee tamit dañoo taalaat pour bañ kenn di laajaal lekk. Suñu paree di taal reer, bu paree ñu continué waat ba ndékki fajari. Loolu rek lañu moo fi nekk.
Ñu ngi may fësal sànq ne lekk yi ñuy togg fii bokk na ci ñuy dalal kilifa yi ca kër Soxna Jaara gi.
Waaw, loolu la ñuy def tamit. Togg yi tamit dañ ci togg togg yoo xam ne balaa 11h dina pare, ñu yóbbu ko soxna Jaara yi lekk ci, ñu yóbbu ko ci ganu sëñ Muntaxa yi ñu lekk ci, ñu toggal leen ko ci anam yu sell yoo xam ne bala ko nit ñee yeewu di gis sax togg nañ ko ba pare mu dem, ñu soog di taalal gan ñi. Gis nga mbooloo mi ci kër gi añ nañu sax mu xaw a nit ñi war a diggal, waaye ñun dàquñu kenn, génnewuñu benn police, génnewuñu kenn. Ku fi nekk daal te Maam Jaara yëkkati la rek ñu jox la mu lekk.
Yéen lan ngay soññ mbokku taalibe yi?
Xanaa ñu fas yéene nag xam ne dara newu fi lu dul Serigne Touba. Te it may soñ sama mbokk jigéen ñi leen Maam Jaara amul moom rek a jara topp, ndax jigéen di ko roy rek doo am feneen foo jëm furul fu baax rek. 33 at rek la dund, may ñu lii lépp. Kon ma bëgg jigéen bu nekk nga xool ni nga war a jàppanteeg sa borom kër, xool ni nga war a liggéeyalanteeg sa borom kër, te nga xool Serigne Touba mooy kan nga jàppe ko. Ndax Maam Jaara mi ñu liggéeyal kii kat, kenn ku ne jigéen dina war ngaa toog, ndax kooku sax dootu amati. Sëñ Touba jeex na fi, doomu sëñ Touba jeex na ci àdduna, mais nag ñu am royukaay yoo xam ne dina tax sëñ Touba kenn du ko fàtte. Ñu ngi ñaan am ci loolu ci kattanu Yàlla ak baaxee yoon.
Ñu ngi lay jaajëfal di la sant bu baax.
Di ñaan seen rajo ak seen télé Yàlla na jëm ci kanam, ngeen liggéeyal ci Serigne Touba bu baax a baax, ndax ñun bëgg nañ ci yéen te ci yéen rek la ñuy bëggee, ndax Serigne Touba rek moo leen tax a jóg.
Waaw, waañ moom xidma liggéey, ndax liggéey bi li tax ñu koy def mooy ci la lépp nekk, ndax yoonu murit moom liggéey ko fondement. Ndax sëñ Saliou dafa wax ni Serigne Touba yoonam yi da koo sanc, da ko sos ci ñaq, te ku ñaqut mu mënuñu laa jëriñ. Moo tax ñun tam ñu ñëwee ñu féetewoo ci xidma bi. Xidma bi li ñuy def nag moom dug neen, ki ko def dafa yëkkati alalam def ko ci, te loolu lu Yàlla digle ci Alxuraan. Tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fi sabiilillaahi.
Bi am waalikum bi anfusikum. Kon moom bu jël na am bi am waalikum anfusikum lépp def ko ci. Ca loolu mooy loo xamante ni boo ko defee suñu borom dig la ci àjjana. Julli ak woor Yàlla nee na boo ko defee am maana ma tabal aljana, waaye jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla muy xidma, boo liggéey damay tabal aljana.
Mel na xeeti bernde yi nga xam ne ñu ngi ko fi def bëri na. Naka ngeen di fexe ba mën ko organiser muy pare ci heure yi taalibe yi nga xam ne ñoo ciy xewlu si di ko mën di xewlu?
Waaw, xam nga mbooloo moom fu mu daje rek dina am ñoo xamante ni moom dañuy ñoom ba waxal am ñu naqare waxal, waaye lépp rek ci dal ak mat ak xam ni lépp liñ fi indi ñun ñu nekk ci waañ wi taxu ñoo jóg, gan ñee tax ñoo tax a jóg. Kon dañ leen wax ñu dal, ñu jox leen ko parce que ñoom ñoo ko moom. Ñoom it dañuy fekk si ci loolu ba mujj mbir mi day yomb ci ñun.
Waaw, loolu dëgg waaw.
Man li ma jaaxal mooy ceeb bi naka ngeen def am couleur bii nii?
Xanaa door ko ba mu door def ci safran rek. Di doog a soxna Bali rek nag.
Moo tax mu jaune nii.
Moo tax mu jaune nii waaw.
Waa jëwriñ bi yëngal nag moom.
Ah, ñii ñoo ñuy jàppale, ñooy suñuy doom di ñu jàppale. Ñii buñ fi new door mu ñaaw di doom.
Ndax lii nii doole moo koy te ñoom ñoo leen ëpp doole.
Te ñoo ñu ëpp doole te ñoo seen yaay. Ñu doon suñuy doom nangu ñu nag ñu leen ñaan rek gudd fan ak wér. Lañ leen di ñaanal de.
Jëwriñ, à part yëngal bi yow mën ngaa toog.
Ah waaw, ba mu neex kay moom. Soog ba mu saf sap. Baye Fall yi ci ni fi nekk yëpp ñoo ko togg.
Danga koo jàng wala?
Dañ koo jàng. Dañ ko nekk ci daara ji rek di liggéey ci Maam Jaara Buso rek togg moom bu ñu la ko defalee moom nga xam ne lépp Baye Fall yi togg nañ.
Togg yëpp ñooy yem, ceeb yëpp ñooy yem même couleur wala am na yoo?
Déedéet, ñun déedéet, ñun ceeb bi soxna Baal lañ koy toggal. Ñun moo tax ñu def ko ni safran. Ñii dañoo def ceeb bu weex, ñii def ceeb bu couleur. Ñun moom couleur lañ def at mu jot ñun waaw.
Ah, kenn ku nekk sa mbana.
Parce que kenn ku nekk sa mbana la waaw, ñun ñoo moom mbana bi ak bii pour soxna Baal.
Parce que bare mbana bale may seen couleur yi nuroo ñu ne maa dem xooli boobu ba xam ñaar ba xam safran lañ ci def.
Siyaar bu wér, ñu ngi delloo siyaar.
Naka ngeen def ba def xéwal yu am solo yi?
Waaw, xéwal yi daal soxna Baali moo waral lépp. Waaw moom.
Kañ ngeen taal?
Ñun yàggul dara, suba si rek yaay matale ko ba mu mat. Waaw, gis nga nu mu demee.
Xéwal yii nii fan lañ ko jëmale après?
Xéwal yi berne rek, war a berneel murid yi rek ak taalibe yi rek, ñëpp lépp si bis bi rek.
Dafa mel ne wàññi man li ma seetlu mooy góor ñi ñoo ëpp jigéen ñi.
Waaw, parce que soxna Jaara moo ñu indil suñu xam nga rek, moo ñu indil suñu yaakaaru tey ak ëllëg.
Lu jëm si wàllu orne bi noo koy dundee jamono yi?
Xanaa nekk ci rek di ko orne rek ba mu baax, di liggéeyal Serigne Touba rek.
Orne bi dañ koy jàng yéen ni ngeen koy defaree nii?
Waaw, dañ koy jàng de. Waaw, dañ koy jàng.
Ngeen paree nag wis ko ci kaw ceeb beeg mbaxal yeeg yu baax yi.
Ak lépp rek defar ko ba mu baax di liggéeyal Maam Jaara bu sa rek baram Poroxaan.
Ku liggéeyal Maam Jaara moom ci lu rafet nga ko war a def.
Ci lu rafet rek nga ko war a def. Soxna Baali rek nekk ak moom rek, suñu sang bi nag tax ñoo dikk. Fatou Guewel Diouf, Fatou Guewel Diouf suñu sang bi, suñu daayira nga fee dama ko faa bàyyi ñëw fii ndax Fatou Guewel Diouf fi laay yendu ba ngoon, fi laay fanaan.
Moo leen fi andi yéen.
Ko liggéey rek waaw waaw.
Jërëjëf. Jaa ngeen jëf mbokk yi, fii nag ci ginnaaw ci nu mbaxal yi fi lañ daal tàggatoo ak yéen ci li nga xam ne moom moo di lu jëm ci wàllum bernde yeeg yooyu. Incha allah dañu ànd ak yéen ci ay plateau, ànd ak yéen ci ay conférence yoo xam ne nii am na fi ak ay animation yoo xam ne nii mbooleem jàngkat yi nga xam ne nii ay jàngkat yu mag lañ ci yoonu murit ñëw nañ ci Poroxaan ngir daal di koy amal. Incha allah daañu ci ànd ak yéen. Lu may loolu ñu ngi leen di jaajëfal, leen dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.